بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab ala kulli xaal. Ñu fas yéene dellu si tey nag indil leen suñu ñeenteelu leçon si buntu bi di bu ñuy wax baabu tawkiid. Tey nag ñu fas yéene leen présenté mooy tawkiidu lafzi. Bu ngeen xoolee suñu leçon yu njëkk yi si bunt bi, si biir bunt bi, tawkiidul maanawi moom lañ doon jàng, lu mel ni nafsuhu, kulluha wala kulluhu wala kila, lu mel ni xaddasani alwaziru nafsuhu, qaabaltu alwazira nafsahu, katabtu ila alwaziri nafsihi, ihtaraqat addaaru kulluha, qara'tu alkitaaba kullahu, faragtu min alacmaali kulliha, ak najaxa alaxawaani kilahuma, zabaxna alkabsayni kilayhima, sakanna fi lmanzilayni kilayhima. Bu ngeen xoolee yooyu yépp tawkiidul maanawi lañ koy tuddee. Te nag ñu fas yéene indi mooy tawkiidul lafziyu, insha allahu rabbi. Tawkiidul lafzi nag boo ko bëggee dëgg mooy boo ko bëggee xam si misaal, at tawkiidul lafziyun yakunu bi i'aadati lafzi isman aw fi'lan kaana aw xarfan aw jumla. Tawkiidul lafzi boo ko bëggee xam daal mooy, boo ko bëggee tënk mooy bi i'aadati lafzin, mooy wax ji danga koy delloo siwaat, wax ko ñaari yoon. Wax ji nag mun naa nekk isman, mun naa nekk ismu, mun naa nekk tur, nga wax ko ñaari yoon. Lu mel ni raaytu timsaaxa at timsaaxa, boo xoolee gis nga ñaari yoon nga ko wax, timsaaxa at timsaaxa. Timsaaxa ismu la, tur la, turu jasit, jasit la ñuy wax timsaaxa. Boo xoolee wax nga ko ñaari yoon, timsaaxa timsaaxa, gis nga tukarrir zalik marratayn, moom la ñuy wax a taakidu lafziyun, foofu ismu la. Aw fi'lan, wala tawkidu lafzi mun naa ñëw tamit mu nekk fi'lu, lu mel ni xadara xadara, gis nga xadaral xadaral ghaibu, xadaral xadaral ghaibu, gis nga boo xoolee xadara mooy ñëw na, xadara ñëw na, gis nga nee nga xadara ñaari yoon, gis kon ñaareelu xadara bi moom tawkidu lafzi lañ koy wax. Kon foofu tawkidu lafzi tamit dina nekk fi'lu. Tawkidu lafzi tamit dina nekk xarf, dina nekk xarf, lu mel ni laa laa axuunul ahda, gis nga laa laa axuunul ahda. Boo xoolee fii laa, xarfu laa bi ñëw na ñaari yoon, laa nga wax benn yoon, nga waxaat laa, gis nga laa bi ñëw na ñaari yoon. Kon ñaareelu laa bi moom la ñuy wax tawkiidul lafziyun, parce que lépp bépp kalima nga wax ko ñaari yoon, lafzu nga wax ko ñaari yoon, moom la ñuy wax tawkiidul lafziyun. Aw mu nekk jumlatan, wala tawkiidul lafzi tamit dina ñëw mu nekk jumla, gis nga lu mel ni antal maluumu antal maluumu, gis nga antal maluumu wax nga ko benn yoon, nga waxaat antal maluumu, nga waxaat ko ñaari yoon. Kon ñaareelu antal maluumu bi moom la ñuy wax tawkiidul lafziyun, dafa ñëw daal di dëggal antal maluumu bu njëkk bi. Boo xoolee jumla la, jumlatul ismiya la. Waaw, lii la ñuy wax tawkiidul lafziyun. Kon tawkiidul lafziyun yakunu bi aadatin lafzin isman kaana aw fi'lan aw xarfan aw jumla. Loolu la ñuy wax tawkiidul lafziyun. Tawkiidul lafzi mooy nga daal di delloo si waat wax ci nga waxoon, nga wax ko ñaari yoon, wala mu nekk wax ji nag mun naa nekk fi'lu wala ismu wala jumla wala xarfu. Moom lañu fas yéene indi tey. Loolu moo ko séparé ak tawkiidul maanawi. Tawkiidul maanawi moom am na ay xuruuf, am na ay kàddu yoo xamante ne moom boo ko déggee rek di nga xam ne tawkiidul maanawi la. Lu mel ni nafsu, gis nga nafsu tawkiidul maanawi la. Lu mel ni kullu, boo ko déggee rek xamal ne tawkiidul maanawi la. Lu mel ni kila, kilayhima, loolu boo ko déggee xamal ne tawkiidul maanawi la. Wala ajma'u, loolu boo ko déggee di nga xam ne tawkiidul maanawi la. Ak taw yëpp boo ko déggee di nga xam ne tawkiidul maanawi la. Mais tawkiidul lafzi nag mooy tawkiidul lafzi yu nag moom wax ji da nga koy wax ñaari yoon. Lu mel ni raaytu timsaaxa ak timsaaxa, gis nga ak timsaaxa bi wax nga ko ñaari yoon.
Kon ñaareelu timsaax bi moom tawkiid lay nekk si tawkiid lay nekk si timsaax bu njëkk bi. Wala mun naa nekk fi'lu, gis nga, fi'lu maadi, mun naa nekk fi'lul maadi, nga ne xadara, xadara, gis nga, xadara, xadara al ghaibu. Xadara bi wax nga ko ñaari yoon, kon ñaareelu xadara bi moom la ñuy wax tawkiidul lafziyun. Wala mun naa nekk xarf, nga ne laa, laa axuunul ahda, gis nga, laa bi wax nga ko ñaari yoon, kon ñaareelu laa bi moom la ñuy wax tawkiidul lafziyun. Wala mun naa nekk tamit jumla, gis nga, mun naa nekk jumla, nga ne antal maluumu, gis nga, antal maluumu, boo xoolee jumla la, kon ñaareelu antal maluumu bi moom mooy nekk tawkiid si jumla bu njëkk bi, moom mooy nekk tawkiid. Boo xoolee jumla bi jumla ismiya la ala kulli xaal. Kon loolu la ñuy wax tawkiidun lafziyun ala kulli xaal. Kon ñu fas yéene ñëw si tawkiidul lafzi. Kon balaa rek balaa ñoo tàmbali, xanaa rek ngeen dooleel seen bi nag. Nu ngeen koy dooleelee yomb na. Na ngeen activer cloche notification bi, ngeen partager bu baax a baax vidéo yi, te ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi. Gis naa nag ñu bari ñu ngi koy seetaan mais duñ ko aimé. Waaw, baax na si lool tamit ngeen aimé vidéo yi. Loolu tamit dina dooleel bu baax a baax canal bi. Loolu tamit dinañu sawarloo bu baax a baax a baax ñu mën a yokk lu ñuy def. Ala kulli xaal, ñu ñëpp ñu gis ci suñu bopp, ñu daal di si njëriñoo. Ala kulli xaal, na ngeen partager bu baax a baax vidéo yi, ñeneen ñi mun seen njëriñoo. Ala kulli xaal, yoon tamit képp koo partager, Yàlla bind la si tiyaaba. Ala kulli xaal, kon loolu laa leen doon wax. Ñu fas yéenee nag tàmbali. Léegi ñu ñëw, mu ne raaytu timsaaha timsaaha, raaytu timsaaha timsaaha, raaytu attimsaaha attimsaaha. Boo koy firi, raaytu mooy gis naa, raaytu gis naa, attimsaaha jasit, attimsaaha jasit. Raaytu gis naa, attimsaaha jasit, attimsaaha jasit. Benn jasit la ba léegi, mais daka wax ñaari yoon. Raaytu gis naa, attimsaaha jasit, attimsaaha jasit. Léegi nag booy ñëw ci côté i'raab bi, raaytu, loolu wax nañ i'raab bi, bu benn du ñaar. Xaw ma ndax bind ngeen i'raab bi. Fekkente ne mokkal ngeen i'raab bi, da ngeen ko bind ci commentaire yi, ngeen bind, ngeen wax ne mokkal ngeen ko. Boo ngeen ko mokkalul tamit, bu ngeen ñu rejoindre ci suñu groupe WhatsApp, incha Allah rabbi, foofu tamit dañ fay joxe ay cours privé. Waaw, foofu dañ fay joxe ay cours. Waaw, chaque jour wala chaque 2 jours dañ fay joxe ay cours. Képp tamit am, képp koo xamante ne am na loo xamante ne lu muy laaj la, nag ñu rejoindre ci groupe WhatsApp bi, incha Allah rabbi, bépp question boo fa posé dinañ la ko tontu. Ala kulli xaal, foofu tamit am na solo bu baax a baax, dina leen dimbali bu baax a baax ngeen mën a maîtriser bu baax a baax lugha al arabia, lughatul arabia al fusha, lakin laysa lughatul arabia al darija, lahjatul misriya wa lahjatul lubnaniya wa lahjatul maghribiya. Ala kulli xaal, sun waasil. Gis nga, léegi boo ñëwee si côté i'raab bi, raaytu da nga naan fi'l ak fa'il la, fekkee mokkal nga i'raab bi. Mais nag i'raab bi, raaytu da nga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi, mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin, karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fima huwa ka kalimati wahidatin. Boo pare nga ne wattaa damirun fa'ilun mabni ala al-dammi fi mahalli rafin. Lii mooy i'raab raaytu. Hakaza i'raab raaytu. Taqul raaytu fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi, mana'a min zuhuriha ishtighalu mahallin bi sukuni aaridin, karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fima huwa ka kalimati wahidatin, wattaa damirun fa'ilun mabni ala al-dammi fi mahalli rafi. Hakaza i'raab raaytu. Léegi nag at-timsaaha maf'ulun bihi mansuubun, at-timsaaha maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi. At-timsaaha maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi. At-timsaaha saani, ñaareelu timsaax bi moom mooy nekk tawkiid li timsaax awwal.
Wa tawkiidun mansuubun mansuubun wa alaamati nasbihi fatxatun zaahiratun fi aaxirihi. Lii mooy iraab raaytu timsaaxa at-timsaaxa. Raaytu fi'il ak faa'il ngay wax, at-timsaaxa maf'uulun bihi mansuubun. Ñaareelu timsaax ba, timsaax ba moom mooy nekk tawkiid li timsaax awwal. Wa tawkiid mansuubun mansuubun wa alaamati nasbihi fatxatun zaahiratun fi aaxirihi. Ñu ñëw si ñaareelu amsila bi, ñaareelu misaal bi. Fii mu ne la xadara xadara al-ghaa'ibu. Xadara xadara al-ghaa'ibu. Boo koy firi, xadara mooy ñëw na, xadara ñëw na, al-ghaa'ibu mooy ku nëbbu woon ki, koo xamante nekku fi woon, koo xamante nekku fi woon mu daal di ñëw, kooku la ñuy wax xadara al-ghaa'ibu, kooku la ñuy wax al-ghaa'ibu mooy ku nëbbu woon, koo xamante nekku fi woon mu daal di ñëwaat, kooku la ñuy wax al-ghaa'ibu. Ku mel ni ku tukki woon wala ku nu mu demee noonu, ku tukki woon daal di ñëwaat, moom la ñuy wax al-ghaa'ibu. Léegi boo ñëwee si côté i'raab bi tamit benn la. Xadara mooy ñëw na, xadara jëf ju weesu la, kon jëf ju weesu moom la ñuy wax fi'lul maadi, mooy verbe passé. Kon xadara fi'lul maadi mabni ala al-fathi, wal i'raab al xadara fi'lul maadi mabni ala al-fathi, xadara fi'lul maadi mabni ala al-fathi. Ñaareelu xadara bi boobu tamit fi'lul maadi mabni ala al-fathi, waaye tawkiid la, moom mooy nekk tawkiid si alxadara bu njëkk bi. Waaw, xadara fi'lul maadi moom tamit fi'lul maadi la mabni ala al-fathi, waaye nag ñaareelu xadara bi moom mooy nekk tawkiid si alxadara, mooy fi'lu bu njëkk bi. Léegi alxaa'ibu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. Xadara fi'lul maadi mabni ala al-fathi. Xadara, ñaareelu xadara ba fi'lul maadi la mabni ala al-fathi, waaye moom mooy nekk tawkiid si xadara bu njëkk bi, moom mooy nekk tawkiid si fi'lu bu njëkk bi, xadara bi. Léegi alxaa'ibu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. Beneen misaal bi fu mu nekkee xarfu nga ne laa laa axuunu al ahda, laa laa axuunu al ahda. Boo ñëwee si côté firi bi tamit, firi bi benn la. Laa mooy déedéet, laa axuunu mooy duma wor, al ahda kóllëre. Man daal képp koo xamante ne sëkk naak yow kóllëre, duma ko wor. Waaw, duma def safaan ba. Loolu mooy laa laa axuunu al ahda. Boo xoolee fii tamit laa bi wax nga ko ñaari yoon. Kon laa naafiyatun ngay wax, laa naafiyatun, xarfu naafiyatun. Ñaareelu laa bi tamit naafiya la, laa naafiyatun. Ñaareelu laa bi nag moom mooy nekk tawkiid si laa bu njëkk bi. Ñaareelu laa bi moom mooy nekk tawkiid si ñaareelu laa bi. Léegi axuunu mu nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. Wa faa'il damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Al ahda maf'uulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fatxatun zaahiratun fi aaxirihi. Lii mooy i'raab laa laa axuunu al ahda. Laa, laa bu njëkk bi danga naan laa naafiyatun. Ñaareelu laa bi laa naafiyatun, waaye ñaareelu laa bi moom mooy nekk tawkiid si laa bu njëkk bi. Ñaareelu laa bi moom mooy nekk tawkiid si laa bu njëkk bi. Axuunu nga ne fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. Wa faa'il damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Al ahda maf'uulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fatxatun zaahiratun fi aaxirihi. Fii mooy misaal tawkiid bi fu mu nekkee alxarf, tawkiidul lafzi fu mu nekkee xarf. Ñeenteelu misaal bi fii mu ne la antal maluumu, antal maluumu, antal maluumu, antal maluumu. Boo ñëwee si côté firi bi, anta mooy yow, maluumun dañ laa xas, anta yow, maluumun dañ laa xas. Almaluumun nag mooy koo xamante ni dangaa jëf benn jëf, léegi nit ñi ñëw di la yedd naan la lii waroo kaa def, wala yow nii nga ko war a defee, kooku la ñuy wax almaluumu. Koo xamante dangaa jëf benn jëf, am na loo def, léegi nit ñi ñëw di la yedd naan la wala di la xas naan la nii nga ko waroon defee, wala nii nga ko waroon def, wala waroo def lii, kooku la ñuy wax almaluumu. Kon antal maluumu, antal maluumu. Léegi boo ñëwee si côté i'raab bi, anta bu njëkk bi moom moo nekk mubtada.
An damirul munfasili mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi. An damirul munfasili mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi. Wa taa xarfu xitaabin, taa bi xarfu xitaab lay nekk. Almaluumu moom moo nekk xabar marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Loolu mooy antal maluumu. An damirul munfasili mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi wa taa xarfu xitaab. Maluumu moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Ñaareelu antal maluumu bi moom mooy nekk tawkiid si jumla bu njëkk ba. Moom mooy nekk antal maluumu, antal maluumu moom mooy nekk ñaareelu antal maluumu bi di ñaareelu jumla bi, moom mooy nekk tawkiid si jumla bu njëkk bi di antal maluumu bu njëkk bi. Kon ba léegi da nga koy firiwaat, da nga naan antal maluumu, an damirul munfasili mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi, taa xarfu xitaab, almaluumun moom moo nekk xabar marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Kon lii lañ leen indi loon. Boo xoolee fii tawkiidu lafzi mun naa nekk ismu, mooy tur, lu mel ni raaytu timsaaha, timsaaha. Boo xoolee ñaareelu timsaaha bi moom mooy nekk tawkiidu lafziyun. Xadara xadara al ghaib. Boo xoolee ñaareelu xadara bi moom mooy nekk tawkiidu lafziyun. Fii tamit mun naa nekk xarf, nga ne laa laa axunul ahda, ñaareelu laa bi moom mooy nekk tawkiidun lafziyun. Wala mun naa nekk jumla, jumlatul ismiya, lu mel ni antal maluumu, antal maluumu. Boo xoolee ñaareelu antal maluumu bi moom mooy nekk tawkiidu lafziyun, comme nuñ ko waxee. Ala kulli haal. Kon fii lañ koy yemale, insha allahu rabbi, fii la yem. Leçon bi mooy bunt bi, fii la yem, insha allahu rabbi. Bu ñu ñëwaatee ñu indi leen leneen ala kulli haal. Kon na ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi te ngeen partagé ko. Loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi ala kulli haal. Kon haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.